Xool ñaari mbër yi.
Waay dimbali ma.
Ndeysaan.
Diggante Yawou Dial Songo Tine.
Oui sama ndey. Waay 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 waay.
Boucar, ñu jëm ci combat bu am importance diggante Boy Dakar ak Garo Gare.
Diggante Boy Dakar. Diggante Boy Dakar.
Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di laaj.
Jaajëf jaajëf.
Mi ngi wax li lamb di bëgg ak li lamb di bañ.
Ak li lamb bañ, waaw.
Parce que lii mooy consigne bi nga xam mooy dernière consigne seen diggante ak arbitre.
Mais yow.
Waaw.
Mais yow, lu tax nga bëree nii tey?
Loolu am na solo.
Xam nga ni gannaaw bi ma sant Yàlla.
Waaw.
Di sant Seydina Mohamed.
Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na.
Waaw, xaaral xaaral combat bi.
Jaara xawal
Arbitre bi sifflé na.
Aca, Boy Dakar moo féete càmmoñ.
Garo Gare moo féete sunu ndeyjoor.
Boy Dakar moo jege Grand Dakar. Benn
Ndeysaan.
Combat bu mën a gaaw.
Waaw.
Garo Gare ndeysaan mu ngi noonu. Eh, Garo Gare, Boy Dakar daw nañ daje. Garo Gare moom moo jege Déni Biram Ndaw.
Ndeysaan.
Wala nga ne moo jege Tëngéej.
Waaw. Ndaw.
Di xale bu mën a bëre moom Garo Gare.
Diggante Déni Biram Ndaw ak Déri Mali Gueye la. Ah, ak Bayax.
Ndeysaan.
Gorom Sini Thiaw, gorom Gana Ndiaye.
Garo Gare moo féete ndeyjoor.
Ndeysaan, foofu la Garo Gare jóge.
Boy Dakar nekk champion bu mag, def lu tolloog 12 combats.
Waaw, am benn défaite ndeysaan.
Am benn défaite ak benn match nul su ma juumul.
Waaw.
Boy Dakar.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan, Birane Kumba rek la may jox.
Ay ca Leewaato di nuyu Grand Khadim Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan, borom Touba.
Loolu am na solo.
Grand Khadim jantal boro. Ay ca, Boy Dakar a ngi raam.
Waaw.
Boy Dakar nag daa banque ay kur feeñam.
Waaw.
Waaw, gis nga dina xeex. Eh, jël na coup. Jël na coup. Xam na ne jël na coup, waaw. Boy Dakar jëm na ko.
Ah, jël na tànk.
Ah, attention.
Boy Dakar dafa mën a tànk.
Da koo nooju.
Daa mën a tànk moom Boy Dakar.
Waaw.
Non, mais cong bi Cong bi moo baaxul.
Da koo nooju, jëlaat na ko. Jëlaat na ko.
Na ko Boy Dakar. Eh, combat bi du yomb de.
Man dégguma saako yi.
Am song day àgg.
Nañu bëre ci géew bi.
Combat bi du yomb.
Am song day àgg.
Combat bi du yomb.
Ndeysaan, du yomb.
Waaw, diggante Boy Dakar ak Garo Gare. Garo Gare ndeysaan moom moo féete ndeyjoor, nekk xale bu mën a bëre.
Dëgg la. C'est que cong mi baaxoon na, mais après dafa àggul.
Moom la ak Boy Dakar.
Am cong day àgg. Mbër bu dee song day xool.
Gis naa fi Père Jaxate ndeysaan.
Père Jaxate ndeysaan.
Xam ne moom tam day sonn ci xale yi.
Loolu am na solo.
Le grand manager.
Waaw, ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Di nuyu ñuy seetaan ñëpp.
Mais nit ku ne da ngaa bëgg saw xeet. Xoolal fii li fi di ay japonais rek. Ndax seen victoire bi. Ndeysaan. Ah, jël Oh, Door mu daanu.
Jël na xeex. xeex. Boy Dakar uppercut. Boy Dakar, Garo Gare, nee naa la combat bi du yomb.
Door mu daanu.
Daw nañ daje, jëlaat na ko. Boy Dakar dafa mën a tànk.
Door mu La ilaha illallah.
Gis nga ko. Nooju na ko, faaxat ko.
Oh.
Boy Dakar dafa mën a tànk parce que nag dafa def armation.
Non, mi ngi bëri nag.
Ñaari mbër yaa nga ca. Boy Dakar moo tent bopp bi, moo féete ndeyjoor.
Waaw.
Ndeysaan, borom NGB.
Moom nag xam naa xeex bi la gën a mën a la gën a bëgg daal.
Dafa bëgg wàññi si xeex d'abord.
Noonu la demee.
Dafa bëgg a wàññi.
Parce que booy Garo Gare dafa xaw a tut laf tuuti.
Garo Gare garde bi daa mel ni baaxul.
Waaw, non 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 eh.
Mu ngi jël ay coups.
Mu ngi jël ay coups yu garaaw.
Gis nga mu ngi jëlaat coup.
Te Boy Dakar xam na ni Garo Gare mi ngi jël coup, moo tax du ko may dara.
Mu ngi dóor, mu ngi koy dóor, mu ngi koy touché.
Mais nag lii su amee, Bokar.
Waaw.
Dama ci boole appel nga yaakaar damay xeex ma wàcc.
Ah, day dem ardo.
Loolu da ci am solo.
Day dem ardo naani soow.
Combat bi la bokk. Waaw.
Day dem naan soow yëli taare ñëwaat. Day dem naani soow yëli taare te ñëwaat.
Dafa bokk ci làmb. Ndeysaan.
Ndeysaan, Alaaji Fadel mu baax baa ngi noonu.
Fadel sama xarit.
Aka baax. Fadel yaa baax Fadel.
Borom social L'homme social.
L'homme social.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Doomu day Marème Naar.
Alaaji Fadel a ngi noonu.
Ndeysaan, Marème Naar sama doom, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla génn foofu mu ne.
Yàlla na ko Yàlla génne foofu.
Garo Gare, Garo Gare day naani soow yëli taare te ñëwaat. Jëlal yaawu jàll mu dem gaaw ñu libéré ko. Bëre woo nag.
Man dama am tab.
Foo am tab?
Man tab bu rëy laa am sama tànk bi.
Tab moo tax bëre woo.
La ma daj.
Waaw.
Dem naa ba jaan matt ma sama baaram jaan.
Jaan.
Barke Salatul Fatiha.
Loo doon def ba jaan matt la?
Waaye loolu ay mbir la rek. Xoolal, ñetti bëy rey naa ko si combat bi. Ñetti bëy.
Ñetti bëy.
Barke Alxuraan karim.
Bëy yi da nga leen lekk wala da nga ko saraxe?
Ba ma sant Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sama sëriñ Ablaye Wade. Di sant góor gi As Ndo borom di kumaan. Di ziar Mbacke Samb. Di ziar nag ndeysaan Cheikh Aj patriote Diomaye ki Sonko.
Mais li nga bëre, lu tax nga bëre ko?
Non, 60 moom 93 la juddu, man ma juddu 60. Am Tab léegi ba ma amee tab wër na Seydina ma xam ne contact dafa ma ko contact.
Loolu yàqul dara.
Barke Alxuraan karim entraîné ma xool tab baa nekk nii, gis nga dama ko diw carte bañ jaay ne ma doo bëre. Gis nga tab bu rëy laa am. Barke Alxuraan karim di sant waa Boune, waa Pikine, waa Are Yaaw ja ak Boro, di sant As Ndo borom di kumaan, di sant nag.
Mais man li ma jaaxal, da nga doon daw rek.
Looloo jaaxal ñëpp.
Non, daw bu jéggi saako yi bokkul de. Man si géej laa dem déplacement.
Man duma ngaa ko paale kii du nekk xale bu ndaw, man ma nekk magum jëmm ñëw di saa saak sama
Eh yaaw, déglu ma.
Mais yaa signé combat bi.
Déglul. Daaw, déglul. Arrière bu sax daw la.
Non, dama jaan la, dama jaan moo matt la wax.
Da ngay uy.
Barke Seydina ma dama am tab.
La ilaha illallah.
Waaye Père Pala yaa yaay waay freiné.
Lamine Niass.
Kii boo ko toppee dëkk lakk dëkk bi.
Barkin waa Boune, waa Ara Yaajo, waa Pikine. Pour Ablaye Wade na fi jàll.
Ama neex dee nga jàpp ci banaana moom.
Pharmacie bi nekk Dalifort. Maa ngi koy sant bu baax.
Maa la ko wax.
Ak pharmacie bi nekk sama koñ.
Jërëjëf.
Jërëjëf yaaw.
Sant waa Ara Yaaw Jal, di sant Ousmane Koma.
Merci.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ana nen yi.
Di sant nag sama ñaari soxna yi, macha Allah.
Ana nen yi.
Mais
Nee na dama ko bàyyi baala ko sama menacé dama ñaari woon soxna yi.
Ndeysaan, ñu dugal Songotin.
Ndeysaan, kooku mooy Songotin.
Ñu dugal Songotin.
Kenn mënu ko Kenn mënu ko mere.
Fair play. Waaw, loolu am na solo, lii am na solo.
Yaaw Jàll, Wàccal jàmbur, bàyyi jàmbur.
Waaw, lii am na solo, lii am na solo.
Lii fee lañ ko soxla woon.
Lii fee lañ ko soxla woon, bàyyi jàmbur.
Combat bi tamit waat na.
Arbitre sifflé waat na combat.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre sifflé waat na combat ba.
Ndeysaan.
Waaw.
Diggante ak Boy Dakar.
Diggante Garo Gar Ak Boy Dakar.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Garo Gar, Boy Dakar.
Loolu am na solo.
Ñaari mbër yaa nga ca. Yaawu jàll, bàyyi jàmbur mu dem. Songotin a ngi noonu. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, Garo Gar.
Mbokk japonais yaa ngi noonu.
Boy Dakar a ngi cokaas di dóor.
Motul na yaaw jaal, motul kii bi.
Garo Gar sa waay daa mel ni ñam na ko nag.
Man de yéeli yaaw yii.
Ah yéen.
Yaaw mu ngi tilimal waa ji sax.
Waaw, mi ngi koy tilimal kay.
Yaa bàyyil kooku mu dem.
Moom ab raxasam day fuqi bool.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, Boy Dakar, Garo Gar.
Bukar.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Fa nga woo ko foofu xesan delloo fa sab loxo.
Lamine Samba, maa ngi lay ziar bu baax.
Ndeysaan, Garo Gar.
Waaw, dafa mel ni nag Boy Dakar
mu ngi maye loo xam ne ci biir combat bi.
Waaw.
Bu ñaaree, ñettee, ñeentee. Ah.
Ah.
Gisuma ko mbaaw de.
Ponkal xajul ci yel de.
Ponkal xajul si yel.
Maa la ko wax.
Boy Dakar da ngaa jóge si defet kon.
Garo Gar, Boy Dakar, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw, dafa mel ni nag moo tax ñimewul a jël ay responsabilités am à 100% quoi.
Nangu ko jël.
Waaye.
Ndeysaan, Boy Dakar moo leen woon ginnaaw, moo tent bopp bi.
Ndeysaan.
Xale bu mën a bëri la, mais malheureusement dafa xaw a ñàkk chance ci lamb.
Ok.
Parce que taille bi mu am moo tax.
Waaw, surtout.
Tey nii war na fekk tey mu dépassé fii ci lamb. Par rapport ak mbër yi mu bëril.
Mais nag dama ni Bokar.
Nombre de combats yi mu def, nombre de victoire yi mu def.
Ndaama. Su fekkoon te ni si ci wàllu bëreem amulum cong, man xamatuma ci ay mbërëm dara. Ndaama day saf mel ni baabooy.
Garo Gar bëgg na songo waaye kurpeñ yee tax mu yegg si.
Voilà. Dafa am solo.
Da koy freiné.
Looy déclaré bëreel.
Demaat na ardo.
Waat na ardo.
Day naani waat sow yëli taare te ñëwaat.
Ndeysaan.
Bukar, moom bàyyi la nga dugal ki nga xam ne mooy Songotin.
Songotin, comment ça va?
Waaw, salaamaaleykum.
Félicitations.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi léegi combat bi jafe na. Maa ngi ñëw waa Sénégal, maa ngi ñëw waa Thiès, maa ngi ñëw waa Yoff Tongo Nina.
Waaw.
Maa ngi ñëw waa sama xarit, sama mbokk yi.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bii mooy sa ñaata combat?
Jërëjëf Serigne Modou Kara Mbacké, jërëjëf Serigne Modou Kara Mbacké.
Mani.
Waaw.
Bii mooy sa ñaata combat?
C'est premier combat.
Mooy première.
Waaw.
Mais yow Songotin.
Premier combat arène.
Waaw.
Ban écurie nga bokk?
Man école de lutte Samba Dia, mais dama
École de lutte Samba Diaw ba ne ca Thiès.
Waaw.
Waaw, bu Thiès.
Foofu nga bokk.
Waaw.
Mais fan nga ngemboo?
Maa ngi ngemb Yoff Nina.
Mais lan moo tax nga dem bokk Samba Diaw, jóge ca Thiès, ñëw Yoff Ndinaat di fi ngemboo?
Waaw, lu tax?
Waaw.
Mooy quand damay dem, damay nekk Thiès, amagul combat.
Waaw.
Amagul bëre door.
Waaw.
Donc man nekk na Thiès, mais jóge na Thiès, léegi damay toog Dakar pour avoir pour bëgg combat.
Pour am combat.
Bëre door, bëre door.
Waaw.
Donc ñëw na Dakar, écurie Yoff, damay s'entraîner foofu.
Waaw.
Est-ce que combat bi nii nga bëggoon mu demee, match nul nii nga bëggoon mu demee nii nii?
Match baaxul. Sama match baaxul contre Yaya Dia baaxul, du dara, du dara, du rek ma du dara, du rek.
Léegi ñan nga soxla?
Waaw, non, Yaya Dia tapet.
Waaw. Yow jàll tapet la.
Ma ne yow ñan nga soxla laa wax.
Koo bëgg a bëreel léegi, koo bëgg a bëreel arène?
Waaw, léegi Boyka wala Fils de Tigre.
Eh.
Fils de Tigre.
Wala
Boyka.
Wala Bou Siteu.
Ouais.
Ah.
Mais
Nee na Wala Fils de Tigre wala Bou Siteu.
Boyka dafa garaaw de.
Mais yow xam nga.
Waaw.
Bou Siteu tapet.
Bou Siteu du ragal de.
Bou Siteu tapet.
Bou Siteu du tapet.
Mu ngi def TikTok kese.
Mais Songotin.
Waaw.
Mais lan moo tax sa biir bëre ñu la doon xaar yow nga song te ñëwuloo song, pour lan?
Arbitre sifflé waat na combat bi.
Seetaanaat combat bi ñëw, xaaral.
Waaw.
Seetaanaat combat bi ñëw diggante Boy Dakar ak Garo Gor, Boucar Ndour, ñu dem.
Xaaral tuuti.
Ndeysaan.
Boy Dakar ta waaw, mi-temps mi-temps.
Temps bi jeex
Mi-temps.
Mi-temps.
Ma ni Songotin.
Waaw.
Dama gis sa combat bi yëpp ba mu jeex, amul benn effort boo def pour dem jëli sa adversaire.
Adversaire song ko, xeex ak moom, bëreeg moom. Yow da nga taxaw rek di leewaatoo pour lan?
Non, dama xaar son frappe. Quand Yaaw Dial mu ngi avance bu bari avec frappe, ma damay songo. Mais dama xaar na, xaar na, xaar na, xaar na. Après quand damay avance, Yaaw Dial arrière, arrière, arrière.
Mais lan moo tax mënoo jël say responsabilité aussi benn instant?
Non, mais ça c'est premier combat, mais j'ai compris sens bëre door. Mais prochain combat.
Waaw.
KO wala jàpp ko daan.
Jàpp ko daan.
Waaw.
Moo lay Léegi nag gërëmal.
baax na.
Non, balaa moo gërëm.
Waaw.
Ah, dama bëggoon mu nuyu ñu benn mot en japonais, sa langue nga nuyoo ko waa Japon.
今日の試合に向けて、応援してくださった皆様、本当にありがとうございます。ただ、全然いい結果ではなかったので、次の試合に向けてもっと精進していくので、応援のほどよろしくお願いします。
Loolu moom Père Pala moo ñu koy tekkil.
Waaw.
Père Pala, loolu yaa ñu koy tekkil.
Waaw, dafa nuyu waa Japon.
Waaw.
Gërëm leen. Wax leen ne leen mi ngi ci làmb ji di wane boppam.
Gërëm waa làmb.
Léegi nag li ci am solo moo nañ ko gën a jàppale.
Waaw.
Pour mu mën a am dara fii ci réew mi.
Songotine.
Lan ngay tàggoo?
Ayoshi.
Waaw.
Maa ngi nuyu.
Waaw.
Sant damay sant.
Lat Dior.
Non, Thiès ak Yoff.
Waaw.
École Yoff, école de lutte Samba Dia, ak sama Mayga, sama ceebu jën.
Ah.
Waaw, yëpp.
Ñëpp daal.
Waaw, yëpp.
Aca konnichiwa.
Konnichiwa.
Aca ba aca.
Mais pardon.
Bye bye, jaajëf.
Sama fan, je suis désolé. C'est pas bon combat, c'est pas bon combat.
Ok, c'est pas grave, merci. Ok, jaajëf.
Ok, merci.
Kookoy Songotine.
Kooku mooy Songotine.
Mais premier bénéfice am nag mooy dégg olofam dafa am solo trop.
Dafa dégg olof, dafa dégg olof.
Macha Allah.
Nuyoo na mbokk japonais yi.
Waaw.
Père Pala traduire ñu ko en japonais.
Waaw.
Li ci des rek mooy ñu utal visa Père Pala.
Waaw.
Yóbbu ko Japon mu gën a perfectionné aussi langue japonais bi.
Loolu dafa am solo.
Bu demee du ñib si de.
Mais Père Pala, xanaa xamoon ni Lutte TV fi la lépp di feeñee.
Dëgg la.
Tey boo xoolee Père Pala da nga yaakaar ne déggul japonais. Mais dafa ñëw leeral li Songotine wax.
Nuyoo.
Loolu foo ko mën a amee? Mais Lutte TV rek nga ko mën a amee. Amul leneen. Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Combat bi diggante Garo Gare ak li nga xam ne moom mooy Boy Dakar. Combat bi yàgg na.
Combat bu naqari la.
Waaw, combat bi yàgg na.
Combat bi yàgg na, ndeysaan.
Damay ragal mu jeexee par décision médicale.
Non, combat yi kay Tey bu fekkee nii la mel a mel moom day metti lool.
Léegi lamb daa bëri ay star, ndeysaan.
Non, dëgg la.
Lamb bëri ay star. Ci tey àdduna.
Li ci nekk sax kenn mënu ko wax. Lii c'est te xëccu star yooxu fii tàllal loxo pour bëgg gars yi apprécier la.
Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom diggante Ñaabu Ndaw.
Loolu am na solo.
Diggante Ñaabu Ndaw ak Ama Neex tey nee naa leen du yomb.
Non, combat bu rëy la, combat capital la.
Combat capital.
Combat déclenchement la aussi boole ci.
Combat de relance.
Tey ñoom ñaar ku ci daan amul kenn ku nekk ci kaw man la.
Combat bi démarré
Arbitre sifflé na. Boy Dakar, Garo Gare.
Boucar, Boy Dakar, Garo Gare sifflé waat
Arbitre sifflé waat na combat bi. Combat bi nag tey du mën a yomb. Boy Dakar daa mel ni gis na bunt bi, moo tax mu ngi xeex.
Moom li muy sóor dafa xaw a bari nag.
Bëggul jàppante.
Xam naa.
Bëggul accrochage am.
Défaite bi mu jógee moo tax. Ndeysaan.
Boy Dakar dooraat na. Boy Dakar.
Ah, crochet menton lay door de.
Wàcc na si suuf. Garo Gare wàcc tolloog moom.
Crochet bi bis bu réussir.
Jàppante nañu. Jàppante, jaayante doole.
Garo Gare li la doon wër.
Garo Gare lii la doon wër. Garo Gare lii la bëggoon. Door na ko. Garo Gare, Boy Dakar, Boy Dakar fayu na.
Oh.
Daw na.
Signalé na.
Oh.
Eh, combat bi.
Non, daf ko touché.
Day dem ardo, waaw.
Waaw, daf ko touché.
Touché.
Daf ko touché. Xam nga mooy li ma la wax rek, Bokar.
Waaw.
Lu mën a am mooy ndaama man boo amulum cong rek man damay daal di xaw a mel ni lu xaw a.
Ndaama day mën na songu.
Ndaama da cong la am. Yow say cër du jot.
Waaw.
Amaana xeex bi du la arrangé. Mais songal bëree daan wala nga daanu, kenn ku ne dem.
Ku nekk dem sa yoon.
Mais dafa jël coup bu doy waar.
Boy Dakar ak Garo Gare, combat bi yàgg na tamit ci waay.
Coup bu metti la jël. Loolu am na solo. Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu nag Serigne, ñu ngi nuyu sëñ Abdou Bara Dolly, le parrain du jour.
Waaw.
Parrain sëñ Abdou Bara Dolly.
Nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau bi tey.
Waaw.
Wala ma ralenti bi ñaari mbër yi. Gis nga Boy Dakar warutoon nangu accrochage bi.
Waaw, parce que bi ñu accroché noonu ci lañ jël coup bi tax mu am ci gaañu gaañu bu métti bii.
Waaw.
Te bu la wanee gannaaw nga xam ne gaañu na gaañu bu métti parce que crochet R4 lañ ko dóor, moo waral mu am problème bi.
Nga ne luñ ko dóor?
Crochet R4. R4 bi lañ teppi.
Est-ce que teppeeku na?
Ah non, teppeeku na, xanaa gisoo bagage yi. Wallaay bi muy dem ardo laay xool muy.
Xam nga lu règlement bi wax ci R4 bu teppeeku?
Waaw.
Bébé Gouy Gui ngi noonu di tuus.
Bu fekkee dañ ko war a ñaw, dañuy arrêté combat bi jox ko la victoire.
Waaw. Mën naa nekk de.
Lac de Guiers 2 ngi noonu dugg.
Parce que jël na combat bu métti. Jël na coup bu métti.
Ndeysaan Lac de Guiers 2 ngoog.
Ñëw na pour soutenir
Mi ngi noonu ñëw.
Ah Boucar, Lac de Guiers 2 bi bëre woon fii ak Siteu.
Ba fii sam mooy bëri tey.
Bokkul ak Lac de Guiers 2 bi ma gis léegi de.
Tey Poulain mooy bëre.
Ndeysaan.
Tey Poulain wam moo war a bëre.
Poulain mooy bëri, dëgg la.
Moo ngi saafanteeg
Ndeysaan, loolu am na solo.
mbokk handicapé yi, mu ngi saafanteeg ki nga xam ne moom mooy Makan Mbeng.
Lamb lamb nii la. Lamb nii la.
Ndeysaan, gis nga image yi.
Lac de Guiers la jato di Waalo.
Le penseur di Waalo.
Lamb nii la. Ndeysaan.
Waaye Bébé Gouy Gui mooy tuus per.
Bébé Gouy Gui, waaw.
Xale Bébé Gouy Gui.
Ndeysaan.
Daanaan la, jàmbaar la.
Kenn mënu ko ci làmb.
Bébé Gouy Gui amagum na ñaari victoire ci kalaaf bi. Bu daanee rek day dem final. Moom ak Petit Ñaata yi nekk combat bu métti boo xamante ni day per demi final la.
Final la kay, final avant final.
Waaw, ku ci daan da ngay dem final.
Loolu la ñuy wax final avant la lettre.
Final Suivant, final avant final.
Dëgg la.
Mais Boy Dakar am na benn avertissement, arbitre sifflé na. Ci diggante Boy Dakar, Garo Gare. Waa njeexaat de foofu rek doom delloo fa sab loxo.
Ayca Boy Dakar.
Fi mu la ko dooroon la koy dooraat de. Waaw, da ko sut ay cër.
Boy Dakar Garo Gare.
Mi ngi koy góos góos yu garaaw.
Ndeysaan, seen combat baa ngi bëgg a yàgg te métti.
Waaw. Mais coup bi mu jël léegi na ko moytuwaat. Loolu bu ko dalaatee boo mul sens mën na yàq làmbam. Ndeysaan, Boy Dakar, Garo jàppante nañu, jàppante nañu, bal na ko.
Boy Dakar Garo Gare.
Jàpp na.
Jàppante nañu, bal na ko.
Boy Dakar Garo Gare rokos.
Da koy Gis nga, Gis nga.
Uppercut. Ma ngay dóor. Plaqué na ko, bañ na.
Day dooraat Uppercut bi.
Uppercut ya. Eh Boy Dakar warutoon nangu loolu.
La ilaha illallah.
Xeex bi la waroon favoriser. Eh Boy Garo Gare ngi dóor, ma ngay dóor. Mbaa doo kawo. Boy Dakar fi mu jàpp bëgg ko bàyyi parce que avantage am la. Boy Dakar jógaat na. Boy Dakar, Garo Gare mu ngi koy dajale Garo Gare ak Boy Dakar.
Ndeysaan.
Eh ñaari mbër yaa nga ca. Boy Dakar jàpp ba rëcc na.
Bul bàyyi.
Rëcc na.
Boy Dakar bul bàyyi.
Ngemb rëcc na, fàqat na ko, bañ na.
Ah non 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 non.
Fi mu jàpp baaxul.
Boo
Boy Dakar, Garo Gare.
En tout cas Boy Dakar a ngi wut pexe de.
Daa xaw a diis. Plaqué na ko Plaqué na ko, bañ na, plaqué na ko, jàpp na ko, daan na ko.
Mi ngi wuti pexe de. Mi ngi wut ay pexe
Eh.
Am na lu xew.
Eh.
Boy Dakar, Garo Gare.
Eh.
Am na lu xew, arbitre.
Bul bàyyi de.
Boy Dakar a ngi wuti pexe de.
Wër na ko ndombo.
Wax.
Quatre appuis.
Ram.
Quatre appuis wala arbitre nee na quatre appuis ba mat na.
Waaw.
Boy Dakar daan na ko.
Non, bëre na nag.
Dafa wut ay pexe.
Boy Dakar
Macha Allah.
Quel combat.
daan na Garo Gare.
Vraiment bëre na quoi.
Waaw, bëre na.
Bëre bu rëy la bëre.
Bëre na.
Moo tax man la combat da ngay jël ses responsabilités.
Da ngay wut ay pexe.
Da ngay wut ay pexe.
Lamb da ngay wuti
Parce que pexe yii mu am nii su ko amul woon.
Waaw.
Gis nga père par li ma la waxoon ci kurpeñ bi.
Daan na ko jël bu rëy.
Mais nag gàcceeg dóor gàcceeg daan faj na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Ndeysaan, lu mu metti metti rek am nga ndam.
Daan na ko jël bu rëy waay.
Ñoom ñaar vidéo nañu ba mu jeex tàkk.
Waaw, dañ jeex ba ñaabu ndaw a ngi noonu.
Lambu ngar mi moo ko yor.
Waaw.
Lambu ngar mi moo ko yor.
Mais père Modou Modou Anta ñëw na, Modou Anta bu Thiès a ngi noonu ànd ak Laye Gote.
Ah Modou Anta, ndeysaan.
Laay Goote.
Modou Anta bu Thiès.
Ndeysaan Laay rakkam.
Noonu. ànd ak Laye Gote, ndeysaan.
Dëgg la.
Modou Anta ngi noonu.
Kooku mooy Modou Anta.
Le grand champion.
Ah.
Ndeysaan, ànd ak waa Thiès.
Mbaadu ay adversaire am dañu nekk fii, Boucar.
Non, Boy Jaxaaw day bëre.
Ah, Boy Jaxaaw wax
Moom lay soutenir fii.
Boy Jaxaaw day bëre.
Lay soutenir.
C'est normal mu ñëw soutenir ko.
Waaw.
Accompagner ko.
Non.
Booster ko.
Mais
motiver ko vers la victoire.
100% bi dafa xew.
Waaw, 100% dafa xew.
Loolu foo dem ci réew mi fekk ko fa.
Waa Thiès segam duñ bëri seen biir, war nañ mën a ànd. Allo kilifa gi.